Cheikh Ibra la ilaha illallah. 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 Lamp Fall Babul Muridina jam ña leen di ginde. Lamp Fall Babul Muridin jam ña leen di ginde. Lamp Fall Babul Muridina jam ña leen di ginde. La ilaha illallah. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde. La ilaha illallah. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde. La ilaha illallah. Malikul haqqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde. La ilaha illallah. Rabbul izzati wal jabarut. Yow ku réer yaa ko ginde. La ilaha illallah. May sa biigi Kumba Faal. Yow ku réer yaa ko ginde. La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra boo guddee jaam ñi fande. La ilaha illallah. Cheikh Ibra boo guddee jaam ñi fande. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Sudul koon maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon ak maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon ak maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon maam Seera Faal, Cheikh Bamba réer no ba ñibbee. Sudul koon ak Sëwru Faal, Bamba réer no ñi ñibbee. La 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 ilaha illallah. Dab nga leen jiitu leen, xawma ful la góor dee ci dabee. Dab nga leen jiitu leen faal, xawma ful la góor dee ti dabee. Dama leen jeetu leen, xawma fu la góor dee ti dabee. Barke Cheikh Ibrahima.
La ilaha illallah. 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 Cheikh Issa Diène Faal sang jaa jëfate Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jigéej ba ca géej ko ci woo Faal lay wuyoo Faal. Jigéej.
Géej ba ca yéege koo ci woo Faal lay wuyoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La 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 la.
Muy liggéey bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou dafa waxoon ni ku képp ku mu jamono teel de àjjana rek mooy sa kër. Waaw, li ci Baye Modou Diagne, Baye Modou Mamour mi nag moo ko daa wax sax. Waaw, waaye nag daa fekk ni ab liggéey bu ko tegee sa loxo te sëñ bi santoon nañ ko Matar Ndiaye mën na ko seede ñu ne ci ñëpp liggéey joxuma ko man donc daa fekk nag ñu tudd tur rek dañu moom na ko ci dëkk bépp liggéey góorgóorlu la ba waa Touba Koul, waa Kër Sëñ Moulay Fall ak Xandal ak waa Njaxate, Touba Njaxate gii, waa Mbokki nay wax ak dëkk yooyu yëpp ba Ndande Fall ba Njenne Gueye, ñoom Mbaye Maguette Diagne ak ñeneen ñëpp rek ñëpp liggéey. Waaw, ak waa école 4 ak ngaay jëpp, waa Darou Khoudoss, waa kër Maam Thierno, waa kër Sëñ Fallou, su ma limee damay juum. Waaye li ci des de ak sant rek la, ndax liggéey naa ci liggéey Sëñ Saliou daa doy sëkk. Baye Modou damay guddal rek, waaye liggéey cere ya bokk naa ci ñi ko liggéey rek doy na sëkk sëkk ku moom cere ji Sëñ Saliou fan la jëm Xelkom. Sëñ Saliou amul dul Xelkom, comme defaree Xelkom la defaree. Nee na Xelkom de faral ak ban sax si kaw loo fa ñaan doon naw. Kon nag ndokk na ba Xelkom ñëwee ci dëkk bii. Kon nag waa kër sëñ mu leen baara borom kàddu gi, waa sëñ si borom xaas bàyyiwuñu kenn, waa kër sëñ Babacar, waaw, waa kër sëñ Babacar Tijaan yi, waa kër suñu mbokki Tijaan yëpp ñëw nañu liggéey ci liggéey bi, am na ci bés. Kon daanaka sant rek ak Soxna Ndeye Touré bi nga xam ne moo yaay Baye Fall yi, moom daanaka du guddi du bëccëg, ak sama bàjjen yi nga xam ne ñoom bàjjen way Astuya ak Firdawsi ak Bëgg Fàllu, bàjjen nga nële moom mooy bàyyi, sant na ko baax a baax, bàjjen na koy jiite, ak Soxna Fatma Diop ak Soxna Sën Cissé, ñoom yàgg na Baye Fall lool. Yaara Fall Maam Saliou Fall ñoo koy siyaar baax a baax a baax. Soxna Arama Jaxate Daaru Xudoos ñoo koy siyaar baax, ak Soxna Nogay Fall, su ma limee dama juum, ak soxna yam sama soxna bopp moom rek, ndax sax moo waxee nga ma waxee kii ñëpp la ñu sant. Kon nag yàlla na sama borom defal lu gërëm ñëpp rek. Maram Ndiaye fàttewuñ ko, waaye man sama man Omar Diop laay sant. Omar mooy sama colonel, moo def sama ginnaaw. Sant lu baax ak maam say ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Yàlla lépp di ngërëm ñun ñëpp, yàlla fekk déwén ku fi indi jàngoro yàlla dañ, yàlla sama raxas bàkkaar yëpp ñun toogee yàlla ko toogee déwén.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu fas yéene yëkkati kàddu cant, kàddu ngërëm, kàddu ziyaara yu bàyyee ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou, yàlla fi yàgg te wér. Ginnaaw ba ñu nuyoo magam ji Serigne bi Serigne Mountakha Bassirou, yàlla fi yàgg te wér. Nuyu baax Serigne Amdi Khady Fall mi Cheikh Rafa ci kaw suuf, yàlla fi yàgg te wér. Waa jaajëf baax Serigne Cheikh Ndigal Fall gaynde xel ko, yàlla suñu borom taxaw. Tey nag dañoo ñëw ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ma ànd ak Serigne Cheikh ak seen mii doon yëkkati xasida, moom it lépp lu Serigne Bassirou di ñaan suñu borom doon ko dëgër, bàyyi ko Tiwaawan, xam ne fu mu jëm baaxoon ñoo koy ànd. Serigne Cheikh jërëjëf ci li nga fi yëkkati li nuyoo ko bari. Tey nag dañoo ñëw ngir jébbal ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi Serigne Touba la, liggéey maam Cheikh Fall, maam Cheikh Fall la ci kan ci sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké. Waaye mel na bu ñu fekkee sëñ Bassirou Mbacké mii mooy sëñ Mokhtar, mooy Serigne Cheikh, yàlla fi yàgg ci wér. Serigne Bassirou li la ñaanal mooy suñu borom la fa la cat dëgër la taxaw la ci barke Serigne Touba ba nga àgg rek ci barke Cheikhouna Cheikh Saliou. Nuyu baax sa jëruñ te di nekk dend ak yow Serigne Modou Mamoun Diagne, jëruñ Touba nga ñëpp xam ko ci taxawaay bii, yàgg koo gis ci kanamu Serigne Matar bu ko taxaw lu jëm fii, yàlla fi yàgg te wér. Nuyu baax sëñ Matar Ndiaye mi nga xam ne kon ba fi ñëwee moom la ma sëñ Matar booleel, yabal ma sëñ Mamadou ñu jiitu ba ma ko sëñ Matar Ndiaye Modou Mamoun Ndiaye joxe ni ma sëñ Matar kat moo fi nekk sëñ Tuubaa, li mu bëgg ci moom rek la mën a jaare. Waaye nag sëñ Matar Ndiaye La xamal ne waxal sëñ Matar di ko seeral sëñ Basiru mi toog. Bala ma ci ñëw, maa ngi nuyu Sëriñ Xaadim Fall mii di ko siyaare, di direct Maam Cheikh Fall, sama xarit, sama sëriñ, di ñaan suñu doolu ko taxaw muy ko dal, Yàlla yàgg la ak borom rakk yi mu àndal. Moo sëñ Mouhamadan jiite Baye Fall, yal na Yàlla la fa la cet. Mouhamadan ku la xaar Yàlla na xadde wala nga ne Cheikh Fall nga fi nekkal, mat na sëkk. Baye Fall day dëggu, Baye Fall du tricher, Baye Fall du parparloo, te lépp Mahamadan amu ci benn jikko. Cheikh Fall li ma raw ñëpp muy gëm Sëñ Tuubaa ak doyloo ko ak woyof. Korog bala sëñ Cheikh digal joxe ndigal ne sëñ Matar mii moo sam Sëriñ Tuubaa, loo war defa teg ko defal ba tey teg ko tànk ndogo yaa ngi nii kenn mën la ci. Waxuma la li nga jëbbal sëñ Matar di ko jox ay ndogo ren sax danga ma cee laawaala ñëw ba Pire indil ma ko ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou. Te man ku ma jàpp sëriñ xam naa Sëriñ Saliou tax, ndax man uma solo, waaye Sëriñ Saliou am na solo. Mahamadan nga ànd sa jëru yu baax yii, su ma tuddee Jaxat Baye Fall ak Mohamed Mbaye dana mën nuyu bàll ñëpp ci góor Yàlla yi. Jigéen ñi su ma tuddee soxna bàjjen Nogay jiite, yaa Awa Gay jiite, bàjjen Nogay Tamba ak soxna Fatou Diop Serigne Saliou, soxna Fatou bu Cubb ak sa soxnay bopp yi, soxna Ndey Touré, dana mën nuyu bàll ñëpp, soxna Awa jiite asilam ñëpp xam naa leen, mën naa toog di lim fii ba ngoon ndax ngaay dama fay dëkk kenn ëmp ma fi. Waaye Mahamadan da ngaa gore te am pëseef, waaye da nga seere ne liggéey bii ngay liggéey Sëriñ Tuubaa Serigne Saliou, mboolem Sénégal laa yaay ci man, barke Serigne Touba. Loolu lu wér la. Sëriñ bi dana ma jox lu jege at mu nekk 300 tonnes, 3000 bërigo pepp, lépp ca liggéey ba yaa koy liggéey. Xel koom yaa ci man, teer ji yaa ci man, ëllëg àjjana yaa fay man, barke Serigne Touba. Loolu mooy li neex Yàlla. Ki ñaan dama ci fekk Pire laa dëkk, ñoo ngi liggéey ci liggéey bi, waaye tawfeex ji nga am ak fit ak njàmbaar gi fii laa ko gisee. Sëriñ Tuubaa boo koy liggéeyal da nga amu fit, da ngay dëggu, da ngay jaayante. Yëf yi fit ak dogu mooy tax nga jàll. Te Mouhamadan am na tawfeex ak fit woo xam ne jumee Tuubaa bu ñu ko joxoon tey Mouhamadan mu engagé ko, barke Sëriñ Tuubaa. Baye Fall da lay mel. Maam Cheikh Fall ku gëm da ngay dëggu, am fulla, amu fit. Bàmba ji boo ragalee doo dem, ndax boo tàmbalee ñu bu leen yoxot nga daw doo dem fenn. Mouhamadan am nga njàmbaar, am nga fit. Lan la Sëriñ Cheikh Sall waxoon nag ba tey mooy am. Dama ànd ak ba mu Sëriñ Cheikh ay jamono, ma ne ko Mbàkke fakas tali bari na, man ak moom ak Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Sall borom jamono, borom 100 milliards, 100 millions, 1 milliard 102 millions. Ma ànd ak moom ni ko jëmm ji de Mbàkke sa liggéey bi su ma ci amee ndam ba ñëpp di ma dégg naan Abdou Gora Mbaye kii yee tax, waaye daa bari fakastal ñaane ko Mbàkke. Sëriñ Cheikh ni ma jàmm rek ca kaw ci kanam, moo tax kenn mun laa tey jëm kanam, barke Sëriñ Tuubaa, ku mu neex ku mu naqari. Sëriñ Saliou mi nga liggéeyal nag day borom jamono. Sëriñ Saliou wax ne man us na asamaan si dama tiim tiim ba doomu aadama mu jëm sawara. Sëriñ Saliou ko wax ku du Yàlla bi jaam ëpp ma yërmande ci mbindéef yi demul fenn, ndax koro ba muy dem àjjana la wax dafa leer, du ma dem mukk ba leen, su ma leen jiitoo dox di leen gëstu, su ma demee ba séenatuma leen ma taxaw nëgg leen, su ma leen negee ne gisuma leen ma dëpp dox de ak yéen, soo fekkee ngeen dem ma jiite leen ba àjjana, ba àjjana, ba àjjana. Kenn du Sëriñ Saliou. Te nee na xel koom gii lu ci waay jëf mbaa nga liggéeyal ma ko mu jëm xel koom ëllëg danaa fexe ba jàpp sa loxo seer na ci kanamu Sëriñ Tuubaa ñu bokk dugg àjjana. Kuy dem sawara doo dem xel koom, dugub ji ku dem cere ji ku dem sawara doo ci laal, barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla Yàlla jégal bàkkaar yi, dafay tawfeex ku timis na te bëgguma waxtu wi gën a kii, te li ma bëggoon a ŋànk bëgg ko wax xaju fi, damay jox kaddu gi rek suñu waajur wi suñu Modou Mamoun Diagne mu àggale yitte ji. Waaye da nga seer ne Mouhamadan man da nga maa sagal, maa ngi sàkku nag sama waa jàmbar joo xam ne ma ko ñaanalal ku ñu wax Baye Mor Samb, muy jëru ci njëkk a jébbal ci man barki dem wàcc liggéey ci Tiwaawan ñu ko doon saraxal, xam ngeen ko, muy koo xam ne mooy sama taawum njébbal, yóbbu nañ ko bëkki dem Touba jébbal ko Serigne Cheikh bi Serigne Saliou. Te kooku ni Mouhamadan def ci man lu ko noonu la def ci man, muy kenn ci man mu wàcc ab liggéey ñëpp xam ne ko Baye Fall Samb, Yàlla Yàlla doolu ko jégal yóbbu ko àjjana, Yàlla ko Serigne Saliou teeru. Rafet na ci njort ndax Serigne Khadim Mbacké taawum Serigne Cheikh Saliou moo ko jëlee, ñëpp xam nañ ko. Kon bu ko defee rek ma jox la kàddu ko jox Serigne Modou Mamoun Diagne, jërëjëf.
Kon kàddu gi jox ko Baye Modou Mamoun Diagne. Sëñ Xaadim Fall dimanche nee na képp ku yaakaar Cheikh Fall ndëkku la la woo. Sëñ baa ngi nii toog moo ko tax a ñëw. Jibi gisee nee na Baye Fall yeeg murit yëpp la ko wax. Mi ngi doog a am bis nag te ba sañoon ñëpp jàppale ko ci dimanche ak jàmm ndëkku Lay waxee na ñëpp teewlu. Su ko defee doog a ñaan.
Ci turu Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké, ci teewaayu leeram Serigne Bassirou ak jëwrinam yi fi nekk, muy Serigne Bassirou Diop, Serigne Makhtar Ndiaye, Makhtar Dia ak Soxna Kumba ak mbokki taalibe yi fi nekk yépp. Serigne Makhtar mi ngi leen di nuyu, di nuyu Serigne Khadim mii di leeru Cheikh Ibra Fall, di nuyu Serigne Abdou Gora, waaye nag di beral nuyoo ak cant ak ngërëm Serigne Mouhamadan jiite ak mboolem ñi màndal ñëpp. Yàlla ngi dogal Serigne Abdou Gora waxtu 3 heures moins la ñëwoon kër ga fekk ma fa, ni ma sëñ Saliou daf ma sant liggéeyu Xelkom ci wàllu cere yi, ma bëgg ku ko ci jàppale ci dëkk bi. Ma ne ko ah, dëkk bi de Serigne Makhtar moo fi nekkal Serigne Touba, mi ngi nii toog, demal ci moom, soo ko joxee li nga ci bëgg lépp sëriñ bi dana ko ci am. Mu ñëw wax ak Serigne Makhtar, mu boole ko Makhtar mais mu yóbbu ko Serigne Mahamadan. Yaakaar naa ni loolu moom jumul ci. Yàlla dogal na nag boobu ba léegi ndam rek li ci am. Waaye sëñ Makhtar nag am cant yu mu wax yu baree baree bari, lu mat ñetti vocal yónni na ko ngir ni rek nañ ko santal taalibe yi, waaye nañ ko santalit Baay Faal yi. Xam na ni sax santal nga leen ca bisu ba ñu tëj fulku bi, moom it yónnee na ko vocal direct, waaye muy dama lay wax ak sama bopp, boo demee ci sa la may fi teewaay Sëriñ Bassirou ak njaboot gépp nga santal sëñ Mahamadan ak mbooleem yéen ñi mu àndal ñëpp, kenn disul, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Tàmbale ko ci ay jëm soxna Awa Gaye ak Awa jiite ma ca des ak yaari ndongo yi, kii bàjjenam la, kii tantaam la, ak bëgg fallu ak soxna Asu jiite ak waa Jannatul Firdawsi yëpp ak waa dëkk bépp. Sëriñ bi mi ngi leen di sant di leen gërëm, di santaale waa Kóol, waa kër Alaaji Moulay Fall, waa Ndombel ak waa Njaxate gii ci wetu Kel, waa Ndànd ak waa Njenn yëpp. Sëriñ bi daal mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Liggéey bii nag Sëriñ Saliou ngeen koy defal, te lu mu bëgg la, bëgg gi am nañ ci firnde lu wér. Lu toll ci bi mu nekkee ñaareelu xalifa Serigne Touba, dama fi bay am nawet, nawet ba sant Fall, ma am te ñetti saakuy siyaam ak genn wàll. Genn wàll ga ma jox ko ñi ma ko doon bay la, ñetti ma jox sëñ Birane Gueye ni ko yital ma ko sëriñ bi. Ba mu demee Touba mu ne ko dellool ma ko, boo demee nañ ma ko wolal sangal. Ba mu ñëwee bokki taal bi yëpp dolli ci wol ko sangal yóbbu ko. Kon xam nga loolu lu bëgg la. Ba déwén sa ba mu jotaatee ma amaat joxaat sëñ Birane Gueye ni ko yóbbul ma ko, joxoon ma ko sëriñ bi. Addiya boo ko joxee daan soxlawul sax gis ki nga koy jox, ndax gis kii defar xaalis am xaalis a ko gën. Ba mu sëñ Birane demee mu ne ko nañ ko delloo ngaay, boo demee nañ ma ko walal cere indil ma ko. Sëñ Birane delloo si ko fii, ñoom seeni kan ak waa Daara mën na sul ba mu nëwit door a ngi dox, ñu doole càddal ba mat 2 ton ñu wol ko cere tay ko jox ko sëñ Birane yóbbul ko. Kon xam nga sëriñ bi lu mu bëgg la. Waaye nag foofu ma leer ci tuuti, gis nga bi maa ngay ñetti saaku kese jox ko sëriñ bi, ba may dem dama ko xawoon nëbbaale sax sama waa kër. Bañ ca tegee 5 fan, benn waaye ñëw fi ni ma dégg naa di dëkk seen réew mi bii gox daa am dugub, bii amul. Ma ne ko waaw, dugub demee lay taxu koom doy. Mun ma dugub lu muy jar boobu kilo 100 francs moo am. Mun ma calculer li la doy ci dund fii ba déwén. Mu daal di ma koy financé lépp, ma dem jënd ko indi teg ko fii. Loolu dama leen koy wax yéen ñi nga xam ne yéenay liggéeyal seen bopp. Gis nga am murit day xàncu, xam nga xàncu, xàncu watu day di lim yor lépp joxe ko de si sero, buy noppi suñu borom delloo ko la ko gën a lépp. Am murit du nay, du naa xaaral lii naa ko fi bàyyi, déet déet, bu mu wàññi dara na jox lépp sëriñ bi. Loolu dama leen koy boros ngir ëllëg ngeen mën a fàggu bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nag ak cantam ni mu yaatoo, wax dëgg Yàlla mënu ma koo leeral lépp, waaye sant na ñëpp. Nee na bu fekkee dama fee toog fulk bi ñu da koy jànge ni ñu ko doon jànge, Mën naa ni sama teewaay tax. Ndogu yi bu ma ko fekkoon muy mel ni mu doon mel, day mel li ma fi teewa tax. Waaye yëg na ni bi mu fi nekkul, fulku bi ren la gën a dox ci lépp, ci ña ko doon taxaw ak ña ko doon jàng. Sëñ Abdou Lahad ak Imam Balla ñoo ko doon toppatoo, noonu dañ leen doon gunge di leen jàppale. Ndogu yi itam wóor na leen yéen ñi ko doon indi, xam ngeen ni ren la ëpp, ren la gën a bari, ren la gën a neex. Xam naa ni ndog wax nañ ma sax ndogu yi dem na ba Kuun, dem na ba dëkku Pire, dem na ba Mérina Ndaxaar, dem na Comboon, dem na Lonkaan, dem na Ngaay Jaañ ñoo ko wax, dem na Paal, dem Touba. Loolu nag ak yaatal la. Te borom téere yëpp gis nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku tabaxal Yàlla jàkk loolu day ni tàggum bi tax Yàlla waral na la àjjana. Joxe aw ñam nag moo gën a wóor tabaxi jàkka, ndax ku lekkul doo jàng, doo julli, doo de, doo jaamu Yàlla, doo def leneen. Te am na fu sëriñ bind ni benn ci bu ñam nga jox ko ko soxla mu jëfandiku ci ba mën a jaamu Yàlla, moo nga tabax junni jàkk. Kon Baay Faal yi li ñuy def fu wér lañ ko teg. Yaar nag, jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak joxe aw ñam, Yàlla du ko gàntal, du ci del du ko gàntal. Jul Yonent bi sallallahu foo ko defee, moo xam da ngaa laab moo ci gën boo laabee, boo laabul, boo ko defee ngir jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yar suñu borom ma ko bind, soo ko defee ngir gis sa Yàlla da koy nangu. Joxe ñam foo ko defee Yàlla da koy nangu. Lii nag ñam la, liggéeyal sëriñ bi la, te lu Sëriñ Saliou bëgg la, Sëriñ Saliou doomu Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Maxtaar nee na mi ngi sant waa Ngaay yépp ak li ko wër, dan yàgg mboolem ñi ngi ko àndal ñëpp, na leen leer ni am ngeen ngërëmal sëriñ bi. Te ku am ngërëmal sëriñ bi am nga ngërëmal sëñ Basiiru, ku am ngërëmal sëñ am ngërëmal sëñ Touba, te ku am ngërëmal sëñ Touba am nga ngërëmal yonente bi, ngërëmal yonente bi ko am nga ngërëmal suñu borom. Ngërëmal suñu borom nag kilifa yi fi bàyyi ko yépp ku ñu ci tudd dañ la bu ñu nee Seexul Xadim ñu ni radiyallahu anhu, Cheikh Ahmad Tidiane Sy ñu ne radiyallahu anhu, Cheikh Abdou Khadir Jilaani ñu ne radiyallahu anhu, diw radiyallahu anhu, diw radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm. Ngërëmal Yàlla ku ko am, su ma ko aman tey lii su ma ko yëkkatee ni leen lii lan la, ngeen ne ab tengaade la de, ma teg ko fi suuf sama ginnaaw ni leen déedéet, man yor ma tengaade, wurus laa yor. Ñu ne ah tengaade nga, ni leen wurus laa yor, su ma ko tàllalee wurus lay doon. Te noonu lay def ba biir àjjana. Sëriñ bi am na ñu koy liggéeyal ëllëg de yawmal xiyaam. Bis buñ jëlee saat gàcc ci jaanama bi def Yàlla yépp teew, ñi doon woote ñépp teew. Sun borom day woote ñi doon par kenn ku jóg doon woot di def la Yàlla gën a na gërëm. Sun borom bi dalay tagg, sun borom taggu Yàlla nag moo gën dem àjjana, moo gën a neex dem àjjana. Dalay tagg di la gërëm di la kañ ba nga defee yow yaa ngi ci biir àjjana, nga door a ndaataa talax jëm àndal jëm àjjana, yaa ña nga àndal ñëpp di woote ndaataa talax àjjana rek la am. Nee na nag moom bu ñuy tudd ñi doon woote ñëpp benn par benn, ku ci ne noonu lañ lay defal. Waaye buñ tuddee moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ñii mu àndaleen jëwriñ ñooy jóg, bu kenn jógee suñu borom di ko tagg, di ko gërëm, di ko sant, di ko kañ, ba mu àggale mu ànd ak ñi mu doon woot ñëpp ci dëgg àndandoo dem àjjana. Sëriñ bi buñ ko dañuy defee ni njabootam ñoom dinañ faagaagal ñëpp balaa agsi. Kon nag ku nekk ci yoon wi na nga gën a góorgóorlu bu baax. Sëñ bi daal li ma xam lépp mënuñu koo wax, waaye noonu nu koy ñaanal suñu borom dolli ko ak wér, ndax moom sëriñ 100%. Yàlla ko Yàlla doolee taxaw, dolli ko sàmm, sàmmal ko njabootam ak taalibe yeeg sopp yi yépp, ndax dëkk bépp ay soppe ni, dëkk bépp a ko sopp, dëkk bépp a ko gëm, dëkk bépp a ko bëgg. Kon la yéeneem ci dëkk bi Yàlla ko Yàlla mottali, Yàlla ko Yàlla defal ak bëggam ci nun, defal suñu bëgg ci moom, ba nun ñëpp nu bokk ànd am ngërëmal Xaadimu Rasulillahi. Sëñ Basiru, loolu moo doon kàddu yi. Yàgg njaboot gépp, sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, wax nañu ni Sëriñ Pape Jiite commerçant moo leen di jox oto, def ci gasoil, yóbbul leen ko ba ci Sëriñ Cheikh, ñu jébale liggéey bi te du ci laaj dërëm. Kon la mu ciy def ak la mu ciy sonn, Yàlla ko ci Yàlla wutu. Wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla waaye lu ko waay defal am na sa pay. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sëñ Bass, kon nga dellu ñaanal mbooloo mi, na ñëpp tàllal fas ci aju yëpp. Yàlla ko fekke waat déwén, Yàlla ko fekke waat déwén yu baree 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 bare. Ñi xam ne dañoo fas yéene siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla leen Yàlla yóbbu ci jàmm, àggale seenu liggéey, sàmm leen bañ dellu si waat ci seenu njaboot, te Yàlla nangu leen seenu aj ci barke Cheikhul Khadim. Bismillah. Amin. Wax leen amin. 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 Muhammadan sant ni ko sëriñ bi waxee lépp mu ne su ko leeral, waaye sant mu weer sant, kon Sëñ Tuubaa dana weer sant ci màggal gi. Amin. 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 Amin.